Benn xale bu bind Sëñ Muntaxa leetar di ko wax ne ko man damaa gis ña daan tarbiyawu bu jëkk, ku ci masaan tarbiyawu ba wàcc, dañuy gis ci yow lu ñuy xeemeem, benn muy wàllug àdduna wala wàllug diine. Ma gis jamono bii nu toll, nit dana tarbiyawu ba wàcc, doo gis dara ci moom, doo xeemeem dara ci wàllug diineem. Bu lee ci wàllu àdduna, boo ko gisee da nga koy yéene ab sarax. May laaj ba xam ndax li fi nekkoon dafay nekkatul. Daanaka mooy li la am na xale bu ko laaj Sëñ Muntaxa. Ci tontu li ko Sëñ Muntaxa tontu, dañu ko léegi Yàlla bi muy bind jaam ñi da leen a bind ngir ñu jaamu ko. Loolu moo taxoon mu tànn ay yonente yónni leen. Yonente yooyu ñooy dox bi ci sunu yonente bu mujj bii. Léegi yonente bu mujj bii bi mu wootee loolu yi moo dox ba agsi ci loxoy Serigne Touba. Serigne Touba bi mu ko jëlee moom itam wane ko ñi ko jëkk a topp bëgg a jaamu Yàlla tax ñu ñëw topp si ko. Ñoom ba ñuy jóg dañoo xamoon li leen tax a jóg. Ka xam li ko tax a jóg nag, bi mu ñëwee dina ko wut ni mu ko war a wute. Bi mu ko wutee ni mu ko war a wute, leer googu yi mooy nekk ci ñoom ba bu ñu génnee ku leen gis jëmmi Serigne Touba lay gis ci ñoom. Loolu moo waral résultat yi ñu daan gis. Dañu tuddee ak ceex du caagee ne sëriñ bi moo daan bind ci loxoom di wax ne kenn seexal na la. Waaye nit ki day ñëw jël Serigne Touba dund ko ba fu mu génn nit ñi gis ci moom jëmmi Serigne Touba ñu topp ko. Loolu moo daan andi résultat yi, mooy ñi ko daan wut dañoo xam li ñuy wut, wute ko nañ ko war a wute. Mu ne nag jamono bi nu toll, li fi des mooy mag ñu amoon Pastef, seeni doom des fi ñu nàmputal leen Pastef boobee, waaye xam la leen tax a jóg nag defuñ ko. Te nit ki li ko tax a jóg bu ko xamul du ko wuti na mu ko war a wuti. Te mbir mi boo ko wuti wut na nga ko war a wuti, doo ci am résultat ba nga ci waral. Daal ni lii ma waral gone léegi yi, ginnaaw nga xamante ne léegi ñoom maanaam seeni baay ak seeni maam leen ci nàmpatal képp ñu di ko def, waaye xaqiiqa la leen tax a jóg xamuñ ko. Loolu moo waral ngir ñu mën cee am résultat yu mel ni yem ak ñi daan am du yomb.
Du yomb.
Wax jëpp loolu la. La ca des nag mooy jëmmi tasawuf dara la ci diine islaam. Maanaam islaam dafa doon, dafa yaatu, dafa daj àdduna, day maanaam lépp nit rek mi ngi ci biir islaam. Tasawuf nag ab branche la ci benn ak matière la ci.